Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Soxna Maymuna Mbakke, président Abdou Diouf mas na faa ñëw seet si ko. Ba mu demee, ñu gis ci këram yoo xam ne melut na mu war a mel. Kuy responsable kam doon ganale moo ànd ak ñoo xam ne bu ñuy ñëw Tuubaa dañ leen a war a tànn. Ñu ne ko ka ña àndoon ak Abdou Diouf, li tax ma di ko tudd, histoire bu wér la. Ña àndoon ak Abdou Diouf day am na ñoo xam ne seen néeg yi ñu daloon gis nañ fa lii ak laa. Mu ne bu ñëwee day danaa ko ko danget, mooy buy agsi may dal ci kawam ne ko sama kër du ma fi def ay caaxaan, bëgguma ko ko fi def. Muxaabaraat nag dafay yàgg. Muxaabaraat boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañuy wër ay xibaar, kër gu nañu dugg fa, añ añ lu fa, reer reer lu fa, naan naan lu fa kafe, donte bëgguñu kafe, waaye faaw ñu xam li ñu fiy wax lu mu. Ñu wax ay bokk na leen su waxee loolu président musiba am. Ñëpp ñu bari ñëw di ko mocc naa ko yonent bi moo ne ku gëm Yàlla gëm bis penc del gane la sa gan ca la mu bëgg. Ñoo ko ca dal, yonent bi dolli wu ca loola. Na ganale ganam, na ko teral, mooy teraanga ji nga yor, mënoo joxe loo amut, du tax nga bàyyi ko ci li ko neex. Mu ne leen jërut sonn, bu fekkee bu ñëwee duma ko ko wax, baye boo ngeen xam ne ka demoon Ndar juruma. Fermeté boobu ku ne war na koo jàng am ko ci lim gëm, fas ko di ko dund. Soxna Maymuna Mbakke, président Abdou Diouf mas na faa ñëw seet si ko. Ba mu demee ñu gis ci këram yoo xam ne melut na mu war a mel. Kuy responsable kam doon ganale moo ànd ak ñoo xam ne bu ñuy ñëw Tuubaa dañ leen a war a tànn. Ñu ne ko ka ña àndoon ak Abdou Diouf, li tax ma di ko tudd, histoire bu wér la. Ña àndoon ak Abdou Diouf day am na ñoo xam ne seen néeg yi ñu daloon gis nañ fa lii ak laa. Mu ne bu ñëwee day danaa ko ko danget, mooy buy agsi may dal ci kawam ne ko sama kër du ma fi def ay caaxaan, bëgguma ko ko fi def. Muxaabaraat nag dafay yàgg. Muxaabaraat boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañuy wër ay xibaar, kër gu nañu dugg fa, añ añ lu fa, reer reer lu fa, naan naan lu fa kafe, donte bëgguñu kafe, waaye faaw ñu xam li ñu fiy wax lu mu. Ñu wax ay bokk na leen su waxee loolu président musiba am. Ñëpp ñu bari ñëw di ko mocc naa ko yonent bi moo ne ku gëm Yàlla gëm bis penc del gane la sa gan ca la mu bëgg. Ñoo ko ca dal, yonent bi dolli wu ca loola. Na ganale ganam, na ko teral, mooy teraanga ji nga yor, mënoo joxe loo amut, du tax nga bàyyi ko ci li ko neex. Mu ne leen jërut sonn, bu fekkee bu ñëwee duma ko ko wax, baye boo ngeen xam ne ka demoon Ndar juruma. Fermeté boobu ku ne war na koo jàng am ko ci lim gëm, fas ko di ko dund. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.